وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى
Di ànd ak ñun ci Assalaamy FM 99.0, waaye itam di ànd ak ñun ci Assalaamy TV ak mboolem bànqaas yi nga xam ne nii fi ngeen ñuy seetaanee. Ñu ngi fii ci kër sëñ Abibou Mbacke, fekkante fi ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Mbacke Aliou, di kenn ci kër gi, waaye itam mu daggoon ay itam yëpp ñëw di siyaare si sëriñ bi. Xam naa dañ koy tàllal suñu micro, incha Allah rabbi, gannaaw buñ ko nuyoo, siyaare ko, jaajëfal ko baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii mu ngi koy def ci réew mi.
Ok, jërëjëf, sant bu baax Assalaamy TV, di nuyu sëñ Fallou Galass Sylla, suñu wëllëre, ñu koo xam ne gis nañ taxawaayam ci yoon wi ak pastéefam, ay yitteem yëpp mi ngi ko jëmale joyal jëmee ko ci sëñ Tuubaa. Loolu xam nañ ko bu baax. Di jaar ci moom di ziyaare suñu mbokk, di kenn ci ñun, muy sëñ Maam Cheikh Anta, waaw, moom sëñ Modou Rokhaya. Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi koy ziar bu baax, di bég lool nag ci sëñ Abibu bu ñu seet si fii, di sunu lépp, sunu xarit, di sunu wayjur, di sunu wëlëre, ndax jikkoom, waaw, jikkoom lañ ko toppee, ndax dafa doon lu bare bare ci suñu maam Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké, ci woyof gi, yaatal gi, bëgg gi bindeef yi, mën a defar doomu aadama ba mën ngee topp suñu borom tabaaraka wa taala, bëgg Sëriñ Tuuba. Loolu lañ gis ci moom ne jëlee ne ay jikko yu bari yum jëlee ci moom la, suñu maam Cheikh Mouhamadou Fadil. Moo tax ñu jàpp ko bu baax a baax a baax, te yàgg nañu lool lool lool. Kon nag moom itam jéego bi mu jéego rek, bu mu jéggi rek Sëriñ Tuuba tax. Waaw, comme gis itam lu ëpp li mu yéene boppam la lay yéene, te loolu lu jafe la ci jamono ji nekk. Waaw, kooku gis mooy gis nga Tuubaa ni mu ko fas yéene taxaw ci tànki defar ko. Waaw, kon nag royukaay la ci wàllu ko bu ne goo xam ne lu baax nga ca rek, man ak man sa ko caaro yi. Kon alhamdulilah, loolu li may gën a yéem nag ci moom mooy mat na 20 at. Li xam nga ne li ko topp ci mbooloo fi bari na ndax mbaaxam, waaye li may gën a jaaxal, xam naa ne sëñ Bousso bee nga toog ne ah danaa ko xaw a dana ma dégg ma wax ko, waaye li ma gën a jaaxal mooy lu mbooloo mi bare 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 bare, teraanga yi day ñëw ci kër ga te du ko fàtte. Loolu nag moom ma ci gën a jaaxal nag, ndax mën nañ ko jot mu fàtte loolu. Kon nag teraanga jooju alhamdulilah, yàlla na yàgg. Waaw, te nii mu taxawoo sëñ Tuubaa itam yàlla na yàgg, ni mu taxawee sëñ Muntaxa yàlla na yàgg, te ñi fi jiitu woon itam noonu la ci taxawoo woon. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moo tax wax dëgg yàlla, saa bu bis bi jotee fii la ñuy ñëw ci waa kër yi sëñ Cheikh Mahamadou Fadil yëpp nag, dafa ñëw ñëpp itam yàlla da leen a dimbali, kenn ku ci ne jël nga jikkoy seen waajur wu tedd wa Cheikh Mahamadou Fadil ci bëgg doomu aadama yi. Feeñ na ci bis bi, ñoddi ñëpp jëmale ci ñoom, koo ci mën a defar nga defar ko. Waaw, loolu alhamdulilah rabbil alamin mooy liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi muy ñëw faral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci defar basare yëpp, jëm leen defar. Waaw, koo gis jëm ko defar. Waaw, defaru googu nag moom alhamdulilah rabbil alamin ci lañ teg seen tànk, liggéeyal seen waajur wa ci wàllu googu, ci siraatul mustaqim, teg seen tànk ci siraatul mustaqim. Kon alhamdulilah, ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg ko, mu yàgg fee nekk, yàgg ci liggéey bi ba mébét yëpp ak naal yëpp yi mu naal ngir sëñ Tuubaa suñu borom eggale ko. Waaw, sëñ Assane Ndaw fekk nañ ko fi moom it, muy nit ku baax koo xam ne wax dëgg yàlla sunu ma danañ mu ngi nuy fàttali sëñ Cheikh Ndaw. Waaw, jeex takk ci sëñ Tuubaa takk, ndax sëñ Tuubaa day wone façon bu ne rek, da cay wone ay kiimaan. Waaw, moom wet gom ne woon da caa wone kiimaan goo xam ne alhamdulilah daanaka kenn amul ku mel noonu. Kenn ku fet wet gu ne rek am na ca luñ mën a wone loo xam ne danaan ilaya xallaahu maa lam yakun gam waxoon da cay feeñ ca wàllu googu. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi ciy sant bu baax ci képp koo xam ne ñëw nga fi ci bis bi. Yàlla na la sunu borom fay ngeen yëpp ay, ndax bis la bu tedd Boo xam ne itam bul fàtte li mu doon ci julli ak ci la sunu maam gane àddina di Cheikh Mamadou Fadal. Ah, muy bis yoo xam ne ngëneel yu bari da ëmb. Kon nag ngëneel yooyu, yal na nu Yàlla def ñu taas ci barke Cheikh Mamadou Fadal, taas ñu ci barke, te Yàlla may ñu kattan ak wér buñ ko gën a mën a jaamoo bi jaay Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.